La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Bàcci Fall Mama Sam la ilaha illallah. I waaw waaw. La ilaha illallah. Borom nga ci Fall.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bu sell bii ñu toog ko ci kanam Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moom Sëriñ Bàcc Masamba, war ñëpp war a xam lan moo ñu fi dajale. Ñi ngi toog fii ci kanamam, mu ànd ak jëwriñam ju baax ji nga xamante ni mooy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Uddoot ak mbokki taalibe yi ak ñëpp. Ñu am bis bu ñuy waajal, waaye sëriñ bi ci biir lu Matar Ndiaye Baye Fall fii ñu toog ñun ñëpp ñu sàkkul ko ak dog, ndax ñun bu ñu yoree micro toog fii sunu xel dana dem ci ak moom, ñu di ko ñaanal Yàlla sama borom ba xaare ko aljana ci barke Sëriñ Bàcci Fall Masamba. Bu ko defee sëriñ bi ñu ñaanal ko, ñu door a kun Fall moom suñu Uddoot Fall moom mi nga xamante ne moo fi toog te toogal fi mboolem sëti Sëriñ Modou Moustapha Fall yi. Bu ko defee ñu jox ko kàddu gi moom itam mu wax nu bis bi ak kañ la ak mbokki Baye Fall yi ak ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi woo ci bis bi. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi minna talab iqlaasa sa'yin wa muraa'at al adab. Man yansuru al xuluba wa sharaira doona lazi minna yakunu zahira. Summa salaatu max salaamin yatbau ala lazi fi naaxadan yushafau. Man bi fadailil huda taala wa an razaili rada taxalla. Muhammad al kashifi anna xumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu mosoo ci seytaane, sant Yàlla suñu boroom, di jaajëfal Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye itam di fàttali loolaa sabab tam suñu jotaay bii nga xam ne daje nañ fi léegi ci ndigalul sëriñ bi, Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Massamba Fall borom gàcc, jaar ci kilifaam Sëriñ Sali Fall mi nga xam ne mooy magi Sëriñ Massamba Fall borom gàcc te nekk fi nekkal ko fi, moom it mu jot ndigal ci Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ moo ni benn mi nga xam ne mooy xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jot ndigal ci sëriñ am Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général murid yëpp. Di fàttali nag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg wala ñu ñuy gis bis boobu nga xam ne baaxoo nañ ko di def ci waxtu yii, di ko dëppale itam bisu ngërëm bi ngir sàkku jëf yi nga xam ne dañ ko fay sàkku tey wut ngërëm, bisu ngërëm bi yóbbaale ko. Loolaa taxoon bu bis bi yee ñu dajale leneen ci njaboot gi, rawatina ci teewaayu kilifa yi nga xam ne buntu kër yi yëpp moo waxoon léegi mooy buntu kër yi Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, la ko dalee ca sëñ Moustapha Fall ba ci sëñ Abdou Sakkoor, waaye itam Daaru Xafoor kër Maam Saliou Fall, ñëpp ñu ngi leen di fàttali ak di leen yëgal bis bi nga xam ne Sëriñ Massamba Fall borom gàcc dafa amoon digal ci magam ju baax ji Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ngir dundal ko, di ci fàttaliku magam ju baax ja. Te loolu taarix wax na ne ku bëgg a taarixal waa ju baax da nga koy fàttaliku. Loolu amee day mel ne delloosi nga ko waaye dundalaat nga ko. Sëriñ bi nag xamoon na loolu njariñ képp la taxoon bu ko daan def di woo mboolem adduna, di woo mboolem jullit yi, di woo mboolem murid yi, waaye di woo mboolem nag mbokki Baye Fall yi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa booleel, Maam Cheikh Ibrahima Fall booleel, di fàttali bis boobu nga xam ne buñ ci accès lañ ca baaxoo def rek mooy fàttaliku sunu jàmbaar ji Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ma nga xam ne moom rek la xamoon te mu defaloon ko loo xam ne nag kum doonoon yow it lii ko ci war war na la, mooy koo xam ne moo la tere teg la ci yoon, dimbale la ba teg la ci aw yoon. Loola bu dee ko gore nga waroo ko fàtte benn yoon, te fàttali ko waaju baax day jur yërmande suñ boroom. Loolu moo tax boroom xam-xam bu baax wax ne fa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, fàttaliku Waaju baax day sabab wàccu yërmande sunu borom. Sëriñ bi nag loolu rek la yéene àdduna, yéene ko njaboot gi, yéene ko ñëpp. Moo tax bu waxtu wiyee muy woo mbokkam yëpp ngir sàkku ñu ànd ak moom bis bi nga xam ne da ci liggéeyal way juróom wa, di ko ca fàttali ci waaye di ko ca ñaanal ngir lam ca daan amee ci lu baax te di ko bokk ak mbokki jullit yëpp. Loolu lay wéy di sàkkuwaat. Waaye nag ci teewaayu Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy taw Serigne Saliou Fall, bu teewee mel na ne Serigne Saliou moo teew. Waaye itam Serigne Cheikh Fall Baye Góor mi nga xam ne mooy taw Serigne Cheikh Fall, mooy taw Serigne Massamba Fall borom gàcc, te bu teewee mel na ne njaboot gi yëpp teew nañu. Ak man mii fi ne tey di doomi Serigne Abdoul Boudoor Fall, nekkal fi Serigne Moustapha, kon day mel ne mboolem njaboot gi yëpp teew nañu. Ci woo nag, woo ci seen tur la ñuy woowee nag ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bii, te mooy fàttaliku Serigne Cheikh Fall Baye Góor, waaye fàttaliku waaye tamit moom jëmmam ja, moom Serigne Bàcc. Ndax ci bis boobu tam la ñuy dugalaale fàttalikoom googu ak ñaanam yooyu, di ko fàttali murid yëpp. Lañ ca baaxoo def na umpul kenn, mooy alxuraan yi ñu ca baaxoo jàng, xasida yi ñu ca baaxoo jàng, salaatu ala nabi yi ñu cay def, xéewal leen cay def di ko jox jaami Yàlla yi. Loola moom fa umpul kenn. Loolu nag ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp, di ñaan suñ borom mi ñu mayoon ñu fekkoon ko ay at daaw, may ñu fekk ko ren jii, Yàlla na ñu may ñu fekk ko ay at yu baree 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 bari, ba saa bu egseetee luñ ciy def rek Yàlla nay asaka lañ ca defoon, te lépp luñ ci def na ko borom gërëm, te su ko gërëmee Yàlla na ko wasaare ca ñam fa nekkal ñëpp ak képp ku ko fa fekk. Loolu daal lañ ci bëggoon a rotal ci ay kàddu.
A Cheikhu Massamba Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di woon jëmm gu tedd, jëmm ju baax gu Yàlla baaxal, waaye jëmm gu xejoo ñëpp, ku diineem yaatu lool, leer gi foo ko natt mu weesu ko, waaye mbaax mi foo ko natt mu weesu ko, yërmande gi noo ko natt weesu na ko. Loo xalaat si waaju baax di ko seet, boo ñëwee fekk mu dajee sa moom. Muy ñi ma jiital, am diine, am yar, ami teggin, ndax diine ku ko am to amoo yar amoo dara. Yar sax mooy baatinub diine, ndax ku fi jaar ku ne day naan defar leen seen diggante ak seen borom. Kon defar sa diggante sa borom mooy defar sa yar, sa diggante ak sa borom mooy defar sa yar ak sa toogin, defar sa waxin ak sa kàllaama, defar sa jëmm ba ku ko gis xemem ko ca lu baax, te moytu lépp lu nga xam ne safaanu na. Kon loolu rek ay diine. Boole koog nag ragal Yàlla te di ko fàttaliku ci lépp lu ñu def, sóoraale ko, jiital ko ci lépp lu ñu def, waaye jeexalee ko lépp ci moom ak ndawam. Kon ku ne yar rek, yar nag génnul baat gi gën a dajale lépp luy yar mooy taalibe. Te maam Cheikh Rafal indil ñu ko. Ñun ñi amul wërsëg nag dajee woon ak jëmm maam Cheikh Rafal gu mag googu wala Serigne Touba gu mag, Yàlla dimbale ñu, womatal ñu Cheikh Massamba Modou Moustapha Fall, ñu dajeeg moom, ànd ak moom diir donte benn at ñu ko ci ànd, wala ay weer ñu ko ci ànd ak moom, wala ay ati at ñu ko fekkee moom, di ko gis, di xëy di ko nuyu, di jëflanteeg moom. War nañoo mën gëm gu wér ne maam Cheikh Rafal dëgg la. War nañu gëm bu wér ne Serigne Touba dëgg la. War nañu gëm bu wér ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la. Ca sell ga, ku ñëw jotaayam, loo amoon naqar ak tiis ak mer, boo ñëwee mel ni suñu borom da koo seppi tegal la nële. Waxuñu ko ngir daanu, waaye keneen ku ko xam ku nekk te jege woon indi woon njàqare si moom, boo fa ñëwee tàggoog moom. Lu waaye yenu si soxla àdduna wala muy fii ak lu la jaaxal fële, boo ñëwee dina dalal sa xel, fajal la sa aajo ba nga santati. Loolu it meloon na si moom. Taaram foo ko xool da ngay mujj yéemu si ni ko sunu borom bindee. To taar gi du dara lu dul rafetu xol rek ak rafet diine. Góor Yàlla bu sellee ci léppam, léppam rafet, te loolu la ko Yàlla defal. Waaye baatin gi noo ko natt weesu na ko. Tuub nañu sax ci di ko tudd ndax dencu mag la. Waaye ku ci ne mos a ànd ak moom wala nga mos koo yaakaar, dimbale na la ci wet goo xam ne weetoon nga fa cundung yow képp. Ak ñi fi nekk jotaay gi, ñu ko mës a dégg, ñu ko xam, ñu ko mës a jege, ku nekk am na lu mu mën a nettali ne bés sàngam daje na ak sëriñ bi si nangam, wala fekk na ma si lii, dimbali na ma ci. Kon loolu fàttali ko ab bésam wala màggal ab bésam mooy delloowaat, yeesalaat jikko yooyu ak melo yooyu, fàttaliwaat lépp lu baax lu fi jot a jaar ngir topp ko. Kon loolee mooy doj jotaay gi, di soññ sunu bopp, di soññ sunuy mbokku taalibe si waajal bés bi, xam ne du bésu sëriñ bi képp, bésub ndongo yi la, ndax ndongo yi ñooy sàkku roy lenn si sëriñ bi ba doon ci dara. Sëriñ bi doon na li mu doon ba noppi, dañuy ñaan mu sax ko te wéyale ca. Kon bésub ndongo yi la. Bu ndongo yi seetaan sëriñ bi féetoo ko, na ndongo yi jàpp si liggéey ba mu mën a sotti. Lañ koy yëgale, fa ñuy dem, la ñuy ote, la koy jagal lépp na tàmbalee si ndongo yi.
Mën a àgg si sëriñ bi, la sëriñ bi bëgg ñu def ko. Kon lépp li nga xam ne defoon nañ ko si at yi wees ba Yàlla dogal mu sotti ba jàppandal, nga xam ne baaxoon na ñu gërëm ko, ñu ngi ñaan ku ci nekk bàyyiwaat ci xel te góorgóorlu si loolu leelu mën a sotti. Lépp lu ñu xam ne gisoon na ci ab sooxe si ay wet, ñu jéem a xool la ko waraloon te jéem a dajee waxtaan moytu loolu ngir ñu mën cee am ndam. Te ñaan lañ cey sàkkoog lañ ci def, sunu borom nangu ko, gërëm ko, fay ñu ko, waaye fay ka moom li.
Sëriñ Moustapha Fall moom Sëriñ Fallilu, di ci teg sunu rakk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi fi, am Sëriñ Assane moom Sëriñ Abdou Duloot Assane, sëñ si sëñ Baye Assis Fall. Waaw, kon yaakaar naa mboolem ñi nga xam ne ñu ngi sant Fall rek bari na ci ñoo xam ne ñu ngi teew fii. Teewaay bi nag li ko waral mooy fàttali rek bis bi nga xam ne sunu waajur bu baax wa Sëriñ Massamba Modou Sa Fall da ko daan defal Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Muy sant te cant ga daa wax ma dégg ne Sëriñ Cheikh Fall da koo defal loo xam ne amut lu mu ko mën a fayee. Waaye nag day tàmbalee ci cant goo xam ne amul yemukaay. Am baat yu ma ci dénkoon ba ma demee ba nga xam ne daan ko ànd ak waaye moo gisatut it, ma fas yéene yeggale mébét yam ma santoon ngir saa bu ma janoog moom rek mu xam ne ndigal la ma santoon lañ ma santoon moom maa nga ca di ko matal te mosuma ko wàcc. Ma xam fu mu ko tolloon lool it nag. Ndax dama koy wax bu dem ne mas nañoo toll ci wàccaayu màggal. Ba mu des 3 fan daf maa woo yëkkati 20 000 di ma ko jox. Ma laaj ko lu ko waral, mu ne ma damay sant Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor te tuddal la ko te bëgg lépp lépp mat. Kon kooku yaakaar naa am na fu mu ko yeggoon. Ñu ko daan jàpp nag ci février bi, waaye ren suñ borom def ne daay xaw a jege koor gi. Ginnaaw biñ ci waxtaanee ku mel ne Serigne Saliou Fall di sunu waajur, ñu koy xoolee Serigne Massamba, duñ def lenn te amuñ ci ndigalam. Ak Serigne Cheikh Fall borom ndigal mi nga xam ne mooy sunu wasilaat, amuñ lenn lu ñuy def te duñ ci am ndigalam. Ginnaaw bañ ci amee ndigal ñu ànd ci ak sunuy mag, waxtaan ceeg ñoom ba déggoo ci, moo tax ñu soog a ñu ñëw mën ko yëkkati. Daanaka ñoom bu ñu waxee sax jurutoon ma yëkkati kàddu, waaye kàddu yi ma yëkkati mooy di soññi mbokki taalib yi nga xam ne maa ngi ñoom dañoo bokk bis bi te am taxawaay yu ñu ci daan taxaw, am fuñ ko jëlee woon, am fuñ ko yóbbu. Kon damay ñaan ci barkeb Maam Cheikh Fall, mboolem donga yi fu donga nekk rek ci Sénégal wala bitim réew, na xam ne bis boobu bokk na ci bis yi ma gën a fonk, ndax sama waajur bu baax wa laa koy defal. Man awuma màggal geneen, wootewu ma cant, wootewu ma lenn. Lépp lu ma war a cant mbaa ma di ko def ci bis boobee laa koy def. Saa buñ ko jàppaan fii ñu toogit nag, damay tàmbalee wax ne mboolem ñi nga xam ne jànkati alquran lañ, nañ daan def di ko tàmbali muy xasida ak alquran, nañ ko tàmbali lu tàmbalee tey jii ba keroog ñu yegg ci màggal gi. Kon yaakaar naa daaw li ñu lim bi ñu amoon kenn ku ne xam na ko. Ren it bëggaat naa 1000 kaamil te dama koy lancé ñëpp di ko dégg. Te xasida beneen bi ci des mooy da ci ajjuma ji ci sës dañ koy toftal muy Sëriñ Massamba Modou Sa Fall. Ndax la waral ma def loolu, damaa xamoon cër bu mu am ci digganteem ak Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Mësut nangu moom Sëriñ Massamba di yëkkatiku ci kanamam mbaa muy am lenn lu muy bëgg ci kanamam. Moo tax bañ ne ma da nga koy wutal Sëriñ Massamba bisu boppam, ma xam ne ñaari bis yooyu mënu ma leen a xàjjale. Maam nu ma def ba laaj ko ci ndigal, am ca ndigal. Moo tax ma taqale ñaari bis yooyu, muy ajjuma bi di ñu defal ko Sëriñ Massamba ba set, ñu defal ko Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Ndax buñ ko jéemoon a ber rek mën naa del leneen, te ñoom ñaar dafa am nun meloon noo xam ne sëriñ bi dafa sësoon ci moom sës goo xam ne mosut jéem a am lenn lu muy bëgg ci kanamam. Ba ci ak njabootu Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor sax sëriñ la leen def. Kon ndigal liñ ci amaat mooy taqale ko ñoom ñaar. Kon loolu it maa ngi ciy soññaat dong yëpp, du ci soññ sama bopp. Li dale tey jii daal ba jëm ca màggal ga, ñun ñi nga xam ne dañoo aju ci sëriñ bi te man Sëriñ Cheikh Daaru mooy seen jëwrin, amatuma benn yitte dul bis booba jag ba mel nan ko bëggee. Maa ngi ciy soññ sama bopp, di ci soññ donga yëpp nag. Wax ji moom mën naa gudd ndax samay bañ naa bañ a gudd ndax samay kilifa fi nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Koy di dendale ak a gam-gamle ak a rafetal te delul ci kooka. Mooy lan?
Sa baay wóolu na la, moom mi nag baayam da ko wóolu. Ma ana sëñ Matar mu sëñ Siidi, ma Matar noo ànd dem ngaaj sëñ bàcc ganale ma ngan goo xamante ne ngan mënu koo weesu, waaye moom moo ma yebal ci moom mii ci këram ak ni ma leen placé ak kóolute gi mu am ci moom. Yow sa baay wóolu na la. Loolu nag bu amee bis bi nga xamante ni moom ngay waajal muy bisu maam si Ibrahima Fall, di nga xam te ni kuy wuyoo Fall ci nga ak ku sant Fall, di bisu borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, nga xam ne ku wax ashadu an laa ilaaha illallah yaa nga ca ku sukk jébbulu, di bisu jullit yëpp na sa maam daan boolee mboolem tarixa yi yoonu ci diine l'islam ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla sëñ bàcc noonu la boole woon mboolem koy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullahi. Sëñ Cheikh Daaru miit booba na wajuram defan noonu la def, da ko feddali le ko baax wax ni xultu wayaa mii isdarat umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi, ne sama yoon wi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Yal na Yàlla yëggale yéene ji. Ba loolu amee la yar sëñ bàcc nekkan yaa ngi ci loolu nu fi indi muy yar bi al adabul mardiya, muy teggi ñu gërëm. Kon nag bis bii sëñ Cheikh Daaru ak magam yu baax yi mu àndal ak waajuram yi nag ak bokkam yu baax yi ak sëñ Cheikh Fall ndigal mu baax mi nga xamante ni li gën a rëy ci àdduna nag lañ ko tuddee muy ndigal, mooy xaqiqatul munawwara, mooy shariatul mutaara. Moom itam mi nga àndal nga xamante ni fu waajuram wa tegan sa waajur wa sëñ Cheikh Baye ko teg fa sëñ Bàcc, sëñ Cheikh Fall ndigal teg na la fa. Kon yoon waa ngoog, yoon wi nag nii la ko seen maam rëdde maam Cheikh Fall. Ana mooy lan? Doom topp baay, rakk topp mag, taalibe topp sëriñ. Sa baay bu baax bii fi ne di sëñ Saliou Fall mu yaa Faat Sow, doon nit koo xam te ñëpp nga koy ñaanal. Mën naa yeete, mën naa tekkam tale, tegu na ci yoon te amul ab gàkk. Yal na ko fi Yàlla bàyyi te mu andi ko wér. Nun noo ko xam nag. Kon nag bis bii bisub lislaam la, mi ngi woo jullit yëpp. Sëñ Cheikh Daaru ca ngaaj ci Fall. Bis bii bisub sëñ Tuubaa la, mi ngi woo képp koo xamante ni maam ci Ibrahima Fall bokkan naag yow borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñëpp la ci woo. Bis bii mi ngi ci woo mboolem njabootu maam ci Ibrahima Fall gi. Bis bi kat du bisu sëñ Bàcc, bis bi kat du bisu sëñ Cheikh Daaru, bisu maam ci Ibrahima Fall la. Loolu nag firnde ji ko sëñ Cheikh Daaru defee, ndax lu ne day am firnde. Sëñ Cheikh Daaru ne kon nag ginnaaw bisu maam ci Ibrahima Fall la, di bisu murit yëpp, di bisu jullit yëpp, naa dàkk bis befe ko fa bokk yëpp daje fi ba ñu xam ni bis boobee bu ñëwee itam le 11 janvier 2024, 2025, le 11 janvier 2025 ca la ñu koy def. Ne na ba ñëpp xam ni bis boobu bii ñëpp a ko bokk. Moo tax tey jii noo ngi fii ci Jannatul Mahwa ci Baay Faal gi, ci baraba maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, ci këram gii bokk yëpp daje, taalibe yëpp ngi fi, murid yëpp ngi fi, jullit yëpp ngi fi. Sëñ Cheikh Daaru yëkkati lii mooy loo xam te ni da koo tasaare, mu war a dugg ci noppi ñëpp. Kon mi ngi woo ñëpp ngaaj, ku ñëw daal la ñu lay teeroo mooy ab yar ak i teggit ak xiiwal. Kon nag woo na ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw. Kon sëñ Cheikh Daaru rendez-vous baa ngoog le 11 janvier 2025. Yal na saa borom doole tëbb kattan ak yiw ak xiiwal ak ndimmal, nu fekk ko te men ndog bañ ci am, te ñu defal nu ci ngërëmul sa maam li nga xam te ni moom nga cee sàkku ci barke bisub ngërëm bii. Waaw, kon nag alhamdulilah. Kon kat sëñ bi.
Bàcci Faal Mama Sam la ilaha illallah. Iwa waaw la ilaha illallah borom nga ci Faal. Iwa waaw la ilaha illallah Sëriñ Masamba Fall ma Masamba Seex Mustafa waaja daa baax ba ñibbee.
La ilaha
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën ko jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.